في محياي بديني دنياي على القرآن على القرآن على القرآن محياي شفاء آسي له هيات إحساسي له ذات أنفاسي على القرآن
على القرآن
على القرآن محياي القرآن على القرآن على القرآن محياي على القرآن على القرآن على القرآن
على محياي.
كتاب الله أحيانا التوحيد أوصانا
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا سوى
القرآن لا نهجو. الله أكبر.
شريعته لنا نهج وفي آياته عبر وأحكام
لهم
يحذرنا من الشر ويدعونا
إلى الخير
ويدعونا
إلى الخير ويدعونا إلى الخير على القرآن على القرآن على القرآن محياي. ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله. من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد هو شفيع الأمة ومنذر الخلائق ومبشرا للمؤمنين وهدى ورحمة للمتقين وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والتمكين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mel ni tey la yowmul xamis le 28 octobre 2021, yowmul xamis le 15 octobre 2020 dañoo defoon bis bu mel nii ca kër Mbay Fall. Yowmul xamis le 28 octobre 2021 ñu ne nañ ko baamuwaat. Daaw bi ñuy def lii, daara yépp ñépp kuy sëñ daara sa xel dalutoon. Sëñ daara yi tase na ñaan Yàlla, Yàlla génnee ñu ci li ñu nekkee. Yàlla dogal ñaan nga nangu. Ah, ñu ne nag jaam bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu, daa war a dajewaat santaat Yàlla ba pare ñaanaat ko. Loolu moo waral daje bi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñaan Yàlla problème yi nga xam ne moom lañ traversé, Yàlla bu mu amaat ci daara, incha Allah. Mu mel ni dafa am benn déclaration bu ñu tënk ko ci juróom-ñeenti point yoo xam ne réew mi ñoo ko moom, sénégalais yi ñoo ko moom. Bu ñu waxee sénégalais nag, unanimité ñëpp ci bokk. Point bi njëkk bi mooy dañoo dajee jàng fi alquran, def ko ci région yépp, muy journée nationale di Saint Coran et di daara. Journée nationale boobu def nañ ko ci Sénégal yépp tey. Mu mel ni li ñuy fii ñu koy defee ci Grand Dakar, ki koy jottali kàddu gi may Oustaz Taha Niang, wuutu ci mboolem sëñ daara yi fi nekk, rawatina ñi nekk Dakar yépp.
Li ñuy def nag mooy sant Yàlla bu baax ci jàmm ji mu defar réew mi. Coronavirus xew na fi, Yàlla defal corona bi dem ba jeex, te niñ ko foogee woon amewul noonu. Sëñ daara yi ñaan nañ, kilifa yi ñaan nañ, ñëpp naan nañ ba Yàlla dogal corona bi dem na ba zéro cas. Yàlla na continuer noonu. Taalibe yi ak sëriñ ci ànd sant Yàlla bu baax ci jàmm ji mu leen defal ci daara ji ak liggéey bi ñu nekk, nga xam ne liggéeyu lislaam la, liggéeyu diine la. Ñaareel tomb bi mooy bonne volonté yi nga xam ne dañuy dimbale daara. Bonne volonté yi nga xam ne dañuy dimbale daara, ñu sant leen bu baax. Fii ci Sénégal ki ci gën a fës mooy Abdoulaye Dia. Ñëpp gis nañ li muy def ci daara. Bi Covid bi ñëwee mu jël alalam def ko ci daara, rawatina kilifa diine yi, Sëriñ Muntaka, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, kilifa yëpp, ñëpp taxaw pour daara ji am jàmm. Loolu bonne volonté yooyu ak fu ñu mën di nekk ci Sénégal, moo xam ba Bunkiling ka fa nekk di dimbale daara, waa daara ñi ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax ci sa taxawaay boobu ngay def, te di la ci encourager, di la wax na gën a jëm kanam, la ngay def Yàlla nga koy defal. Ñetteelu tomb bi mooy dañuy sàkku ci état bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite, jiite ñu ñun taalibe ñu bokk ci ay njabootam, waa daara bokk ci ay njabootam. Ñu wax ko na yemele daara ak njàngum mi fi nekk, muy njàngum colonialiste bi, muy français. Na leen yemele ci jox leen seen xaq, jox leen seeni droit, yemele leen ci bu leen joxee liñ defal école français bi, waa daara ji dinañ toog, kenn du leen gis ci bitti. Waaye bu ñu leen xañee seen droit, mën naa am ñu gis leen ci bitti. Kon ñi ngi ñaan ci état bi ak mboolem politiciens yi ak wazir yi nga xam ne mooy ministères yi, waziru tarbiya ki nga xam ne mooy yor ministre de éducation nationale rawatina, ñu fexe ni ñuy xalloo muskilaat yi nga xam ne moo nekk ci daara, rawatina yi nga xam ne état moo leen ko xañ. Waa daara ñi ngi laajaat ñu i'tiraaf leen ci loolu, reconnaître leen, may leen reconnaissance, defal leen seeni droit yi ñu am ci réew mi, fexe di budget bi ñuy tëgg mi 40% ci budget daara, bu 100 yoo jël 40% njàng mi moo ko moom, waa daara gi ci seen bopp. Budget boobu ñu ngi koy laaj wazir bi nga xam ne mooy waziru tarbiya, mooy ministre de l'éducation nationale. Waa daara ñi ngi laaj seen wàll ci budget boobu, ñu jox leen ci seen wàll bañ mën a toog ci daara ji, mën a jaamu Yàlla. Ñu moytandiku tamit di sonal daara ji, di leen forcer, di jël xale yi ci mbedd mi di leen delloo. Loolu tamit ñi ngi ci ñaan état bi, amoon na fi waaye ñi ngi ñaan bu mu fi amati, ñi ngi ñaan bu mu fi amati. Te loolu tamit waa daara yépp a ngi ko doon ñaawlu, ñi ngi taxaw ci buntu xale yi, xale yi di wax ne ñoom nañ leen jox seen droit, bu ñu leen joxul seen droit ñu bàyyi leen li nga xam ne moom lañ bëgg, seen maslaha laaj ko ñu dundee ko, macha allah. Loolu mooy ñeenteelu tomb bi. Ñeenteelu tomb bi mooy ñuy sàkku ci njiit yi nga xam ne mooy kilifa yi, xalifa généraux yi ak kër yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, sëriñ soosu mu xam ne ñu xam ne taalibe bu nekk Dakar wala mu nekk Casamance wala mu nekk fu mën di nekk, ñoom la nekkal fa ñu nekk, parce que seeni maam ak seeni baay ak luñ loolu lañ doon ci ñoom, loolu moo leen fal bañ def leen ay kilifa di leen ziyaara. Kon ñun ñuy toog fii tey doon jàng kaamil bi, ñun ñoom lañ nekkal ci daara ji, ñoom lañ wuutu ci seen liggéeyu maam yi. Nañu jooyal daara ji, nañ leen protéger aussi. Bépp madaarisul quraaniyatu fu mu mën di nekk ci Sénégal, xalifa généraux yi ñoo leen war a protéger. Déglu nañ nag ci discours Serigne Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour Ibnu Cheikh Seydil Hadji Malick ci gàmmu gi, mu wax ne dañoo war a jox xàq jàngalekatu alquran yi ak jàngkat yi ñiy jàng alquran ba ñu mën a toog seen daara yi jàng. Loolu wax ju rëy la, ñu koy saluer bu baax, di jël discours bi nga xam ne moom la sëñ Muntaqa wax moom it ci màggal gi, ne nañ leen jox jàngalekatu diine yi seen droit, jox jàngalekatu alquran yi seen droit. Xalifa généraux yëpp loolu ñu ngi leen ci sant di leen wax nag, waaye nañ gën a protéger seen njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo leen nekkal ci daara ji. Protéger bi nag mooy lu jaadu, te bu ñu leen protéger xale yi ëllëg dinañ mën a taxawaat seen ndono yore ko, taalibe yi mën a doon seeni njaboot, mën a ommatu topp seen ginnaaw. Waaye bu ñu leen protéger wul, téere Yàlla bi mokkalatuñ ko, dinañ dema ci yàgg téere Yàlla bi dina échappé bi ci Sénégal, wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Juróomeel bi nag mooy journaliste yi. Foofu xam naa dañu ci taxaw taxawaay bu yaatu. Yàlla dafa wax ci alquran benn saar, suuratu naba, saar boo xam ne saaru information la. Information ku ne mën na koo uti, mën koo joxe. Moom saaru bi mu ci joxe information, yowmul azim la ñu doon jox information, mooy bisu yowmal xiyaam. Waaye mu ne képp kuy liggéey ci Wàllu information na nga bàyyi xel saar boobu, parce que journaliste bi nga xam ne moo war a bind ci xalimaam wala mu génne ci làmmiñam, feeñ ci télé wala mu feeñ ci rajo wala mu feeñ ci beneen réseaux sociaux bu man di doon, war a wax ci daara wala mu war a wax ci benn information bi ci réew, dafa war a fekkee information bi. Bu ko fekkee wut, mu jëlee ci ku wóor ci information bi. Dañuy gis ne journaliste nag, information daara bu jugee, am na koo xam ne day toog fii Dakar dégg information bi sa Mbuur, mu bind lu ko neex tiitere ko. Loolu ñu ngi ciy woo journaliste yi ñu bàyyi xel ni ñuy tiitaree daara yi, di leen diaboliser, rawatina yenn organe de presse yi, yenn organe de presse yi, ñu benn bañ a citer benn organe. Mais li ñuy ñaan ci ñoom, li ñu leen di ñaan mooy lépp lu ñuy waxati mu jëm ci diine, mu jëm ci daara, na doon loo xam ne information bu wóor la. Yenn saa yi dañuy joxe benn information ca Kaolack, ñun am nañ fa ay ndaw ñu woote ne laan wax information bi ni mu demee, ñoom sëñ daara yi nekk foofa duñ xam information bi fan la jógee. Kon nag li ñuy ñaan ci ñoom mooy nañ delluwaat seen liggéey bi, ñu sellal ko, bañ di jël information bu wóorut di ko jëme ci daara wala ñu koy jëmee ci diine ji wala ñu koy diaboliser diine wala ñu koy diaboliser daara. Loolu ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax, ñu jox xaajo bépp information bu ñu mën di joxati na doon information bu wóor. Daara nag mooy koo xam ne bu paree ci yow 30 at nit ñi wër la, mooy koo xam ne bu paree ci yow 30 at nit ñi wër la. Waaye école français da ngay pare ci moom 30 at dem di uti liggéey, waaye daara boo ci génnee 30 at rek da ngay toog di jàngale, nit ñi wër la, macha allah. Juróom benneeli point bi mooy ñi ngi ñaan ci mbooleem politiciens yi, ñi ngi jëm ci élection locale, mairie. Politiciens yi dañu gis dañoo cellaaral ci daara ji, noppi ci. Ñi ci bëri seen discours jëmalewuñ ko ci daara, te waa daara ñoom ci réew mi lañ bokk, waa daara majorité lañ ci réew mi. Majorité boobu nag ñu bëgg a fàtte wala ñu bañ leen a bàyyiloo xel. Waa daara ñi ngi laajaat politiciens yooyu ne leen ko li ngeen di wax ci wàllu daara ji wala seen politique na jëm ci daara ji. Waa daara am nañ seeni carte, dañuy voté, te ñoom seen élection yi bu jotee ñoom ñëpp ak seen taalibe yor nañ seeni carte. Juróom-benneel bi, juróom-ñeent ñaareelu point bi mooy ñu sant ñëpp ñi nga xam ne dañuy rafetal jëme ci daara, ci seen alal, ci seen xalaat ak ci seen dimbal, seen taawun. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax, macha allahu tabaraka rahman. Juróom-benneelu, juróom-ñetteelu point bi, ñuy sàkku ci sëriñ daara yi ci suñ bopp nag. Nit ñi buy wax ba pare day wax ak boppam. Zuama ut diine yi, sëñ daara yi ñu gën a vigilant ci ndongo yi, gën a taxawaat ci seen set, rawatina am njàng. Jàng dafa doon farata, te sëriñ bi lu tax ñu yët ko xale yi mooy xale yi jàng, te xale yi pour ñu jàng fokk sëriñ daara bi dafa nekk fu mu toll, taxaw ci ñoom, taxaw ci seeni bëgg-bëgg, taxaw ci seeni xuquuq, jox leen alquran ji set wecci. Ñoom sëñ daara yi tamit, waa madaarisul quraaniyul asila ñi ngi woote pour ñu doon benn, mutahabbiin, ñu doon benn, soppante, wóoluwante, ba pare sellal seen liggéey ci yoonu Yàlla, ñu bañ a xëccoo ci dara. Mooy kuréel yi la ñuy wax léegi ñu doon kuréel yi, moo xam aar daara la, moo xam madaris la, moo xam ittihaad la, moo xam waxdatul katatib la, moo xam ahlul quran wa sunna la. Kuréel bu mu mën di doon, nañ xam ne benn programme lañ am, mooy taxawu alquran, xallul mushkilaat wa daful manfaiyaat. Lépp luy njëriñ lu jëm ci daara, ñu dem indil ko mu jege daara ji. Lépp loo xam ne mushkilaat la, ñu taxaw bu mushkilaat bi romb, traversé ko, comme ni ñu ko defee woon ci Covid bi. Beneen bi mooy ñu wax ak sëñ daara bu nekk buy nekk ci daaraam, na fonk jàngeenu xale yi, fonk ci seen solin, fonk seen nekkuwaay, fonk seen taxawaay, seen nekkuwaay yépp nu mu gën a mën a setee, ñu taxaw ci. Yar leen tamit, rawatina yar, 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 ñu yar xale yi ci diine, yar leen ci lislaam, jàngal leen ba ëllëg ñu mën a taxawee li nga xam ne ñun dañ koo dondee ci suñuy maam, ñu tagaar ko ci seen loxo, dono bi di continuer. Beneen bi, ñu am programme mu jàngale tamit, am programme boo xam ne dañ leen di teg ci yoon boo xam ne dina gaaw, dañ leen di teg ci yoon boo xam ne ëllëg seen jàng dina am avenir. Maanaam xale bi jàng ci daara ji, bu génnee mën naa dem jàngi français, mën naa dugg ci lu nekk, bu ëllëgee moo am avenir am boo xam ne ñu bëri ci daara yi léegi ñu ngi ciy am Ay résultats yu ama am solo. Ñiy mokkale ci daara yi, résultats yu ama am solo la. Ren bi may recensé, yaakaar naa li ma recensé woon ci li ma jot a xam mat nañ 300 nangam ca la ma yemoon. Te li ma am rek la. Buy recensé woon Sénégal yépp, xale yi génnee ci daara ji di am ay BFM, di génn ci daara ji di am, man am naa ko ren ci sama daara, di génnee ci daara ji di am mokkal alquran, génnee ci daara ji am bac, am lu nekk, kenn xamul nu mu toll. Mbay Diouf mi am na doomam boo xam ne mi ngi nii fii la jógee léegi dem université, daara ji la yoroo. Kon daara day produire yu am solo. Xale yi ñi ngi dem di jàng alquran ba pare jàng français, defi métier ci biir daara ji. Am na xale yi bi ñu génnee ci daara yi ñu dem defi seen métier ba mokkal ko. Ñu bëri fii ñu ngi ci réussite yu am solo. Kon nag ñu xam ne waa daara nekkuñ fi rek yem ci xale bi day jàng day kii. Te boo xoolee secteur informel bi, li ci ëpp waa daara ñoo fa nekk. Boo demee ci marché bi, daara ji ñoo fees dell. Boo demee ci marchand ambulant bi, daara ji ñoo fees dell. Boo demee ci bépp secteur boo xool ñaan secteur informel la, waa daara ñoo ko gérer. Am na yor seen i bitik, yor seen i entreprise yu mag, ku mel ni Ablaye Dia Sonico, Serigne Mbuub, ñoo ñëpp ay doomu daara lañ. Kon waa daara dañuy liggéey di defar nit ki ba mu yegg mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey, te du jël alalu kenn, du lekk alalu kenn, du dëpp keesu kenn, du lekk milliardu kenn, te lépp lu mu am dana xam fan la ko jëlee te dana xam fan la koy def. Te waa daara dañu bàyyi xel loolu. Kon ñi ngi wax ne kàddu gi ki ko doon jël seen mbokk la, Oustaz Taha Niang. Mbokk yi fi teewoon yépp jugee ci commune Dakar ak fu ñu mën di nekk, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di wax alquran ji ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla defal leen jàmm, defal daara jàmm, defal ko sëñ daara yi, defal ko ndongo yi ak fu ñu mën di nekk. Yàlla ba ñoo ñu jugee fi suñu liggéey nax saay. Doona mag ñi Yàlla nañ ko téye ba yomal xiyam. Doonay mag ñii di alquranul karim Yàlla nañ ko téye ba yomal xiyam. Yal na Yàlla sàmm waa daara ak fu ñu mën di nekk. Haza wa billahi tawfiq. Assalaamu wa rahma wal baraka min Allahi aleykum.